Te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mi jiite penc bi, sunu borom moom it yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal it Serigne Alhaji Khadim Niang bintu soxna mi Cheikh, sunu borom yàggal ko fi lool. Di ñaanal it ki nga xam ni moo ñu dajale fii, muy soxna Mbène Mbacké moom Cheikh Mouhamadinil Fadal, Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool, wéral ko ci barke Cheikh Mouhamadinil Fadal. Di siyaare bu baax doomam ji toog muy Sëñ Fallu Cheikh Mouhamadinil Fadal Niang, di sunu mag waaye di sunu xarit, di sunu lépp. Yëkkati kàddoom, kàddu yi di kàddu yi cant, mu ni naa ko jottalil ci mbooleem njaboot gi fi teew yëpp, ànd ak moom bis bi. Cant nag moom ñeenti xel rek la. Cant gi nga xam ne yow nit ki yaa koy cant sunu borom, ak sunu borom sant gi muy sant jaamam bi, ak sant gi ngay sant sa moroomum nit ak sa moroomum nit, sant gi nga xam ni moom la leen di sant. Cheikh Mouhamadou Fadal Niang nag wax ni mi ngi sant Yàlla, waaye di sant yéen mbokki boppam yii nga xam ni yéen ak moom a ànd bis bi, ndax ci suba ba léegi yéen a ngi fi. Bu ñu limee dañuy juum, moo tax ñuy bañ a lim, waaye yéen mbokk yëpp gis nañ leen. Cheikh Serigne Modou Khary Niang moom Serigne Mame Mbaye ngi ni, ak Serigne Khadim Niang moom Alaaji Maam Thierno, ak Serigne Khadim Samb moom Serigne Modou Samb, ak Serigne Modou Niang moom Serigne Salihu, ak Serigne Abdoul Khadir Niang moom Alaaji Khadim di rakkam di xaritam, ak Serigne Modou Seck moom Bàjjan Njaxat, ak mbooleem njaboot gi yëpp rek ñu ngi fi, ak Serigne Alaaji Khadim moom suñu Cheikh, ak Serigne Maam Thierno moom suñu Khadim moom suñu dëkk. Mbooleem njaboot gi yëpp teew, ñëpp ñëw ànd ak moom bis bi, ba ci rakkam Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Cheikh Abdou Lahad, ñoom ñëpp ñëw ànd ak moom bis bi, jàppale ko ci bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo am fay mu fay leen, ak Cheikh Mouhamadou Bassir moom sëriñ Cheikh Ñang, ñoom ñëpp teew. Yàlla sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay, ndax lépp loo xam ni mi ngi ci ànd ngeen ko moom, bàyyi seen itte yëpp. Jataay bi ni mu yàggee 23 heures ba léegi ngeen toog ànd koog moom, kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax daayira bi nga xam ne moo bàyyeekoo Dakar, muy Abdoulahi Cissé mi jiite ko. Ñoom it at mu jot ñuy dagg seen itte yëpp ñëw di ànd ak moom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi tax ngeen di def, Yàlla ngeen te ngeen ci tase ngërëmam. Di sant it Pape Niass mi nga xam ne moo jiite daayira Touba bi, ak mbooleem ñi nekk ci ginnaaw, ñoom ñëpp mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ci bis bi. Di sant bu baax waa daayira Touba Mbayeen, ñoom it dagg seen itte yëpp ñëw ànd ak ñoom bis bi, ne ci liggéey bi ngir lu taaral bis bi. Ñoom it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant it Cheikh Mouhamadine Fadal Niang moom sëriñ moom xaar yi, di mbokk, di xarit, di rakkam, nga xam ne bi mu ñëwee ci baas bi daane ko mënoo fee ñàkk jàllale kàddu, mu jël engagement toog waxtaan ma fi waxtaan wii nga xam ni mënut woon a ñàkk. Kon sëriñ Fallu, ñu ngi lay ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala fay la, di ñaanal, dina ñaanal ci barke bi guddi gii rek, lépp loo xam ne na nga ko bëgg, yàlla na la sunu borom taw fay xale loolu.
Di ñaanal it Murtada Amar, moom it moom ni ma ko waxee bi mu ñëwee, nee naa ko yow xorom nga ci yëf yi, mënoo cee ñàkk, waaye waxtaanam wi leer na nañ tey teg na ko ci xam-xam. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala at mu jot mu ñëw di ko ànd ak ñun te am kattan gi. Di ñaanal it sëñ Mamour mii nga xam ni moo yoroon micro central bi, bàyyi ko ba Tiwaawoon, waaye di mbokk, ñu bokk lépp, ñu bokk diine ji, bokk mbokk gi, ndax Seydi Alaaji Maalik Sëriñ Tuubaa ñoo bokk maam Maharam. Moom it mu am ci taxawaay bu rëy ci bis bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mboolem ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllum organisation bi te Seex Kan jiitu ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Képp koo xam ne it tudduñu la, xamal ni sant nañ la ci sunu xol. Sëñ Fallu daal nee na xolam sedd na guyu, kontaan na lool ci yéen. Sëriñ Baara Jóob it nga xam ne moom waxtu jot day defar ay teraanga yu bari, nga xam li jëm ci wàllum añ bi dafa wax ni sasoo na ko, moom it teraanga mi agsi na. Cheikh Mouhamadou Fadal nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant it soxna su kay moom mi nga xam ne dafa jaayante ci bis bi, ni lépp loo xam ne teraanga yi guddi gi la moo koy def, moom it Cheikh Mouhamadou Fadal nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sant daal moom mënta weesu sant. Xam leen ni Cheikh Mouhamadou Fadal ñu ngi leen a sant na leen, gërëm na leen, ñi teew ak ñi amoon yéene teew yëpp sant nañ leen bu baax di leen gërëm. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na mu bàyyil ko fi soxnaam si muy soxna benn Mbàkke, guddal aw fanam, wéral ko te tabba ko kàddan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye it bàyyi ko fi waajuram bu góor wii muy sëñ Alaaji Xaadim Ñang, di nit ku maanu, di nit ko xam ne jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa rek ci nañ ko xam. Moom it Yàlla yàgg bàyyi ko fi, wéral ko ak mboolem waajuram yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te yeewoo ci dëkk bi, waaye ak mboolem magam yi nga xam ni ñoom la bokkal soxna Mbène. Moom it nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, la ko tàmbalee ca soxna Ami Cheikh, ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant it mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Alhaji Xaadim, buñ ko tuddee sëñ Allah sëñ Modou, moom buñ ci tuddee sëriñ Modou, sëriñ Modou Mahfous, sëriñ Abdul Xaadir, mu yóbbaale mboolem njaboot gi yëpp. Sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Xam leen ni xolam sedd na. Jataay bi nag ni mu yàggee ñu ngi koy jéggalu, ndax kuréel yii nga xam ne ñoo jiite ñoo tijji jataay bi dañoo waxoon ni dañoo amoon yéene barkeelu, bu mbooloo mi toogee moo taxoon ñu jiital leen ñuy barkeelu, waaye ñi ngi jéggalu bu baax jataay bi ni mu yàggee, di leen xamal ni sonn ngeen lool, waaye ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne liggéeyal na Yàlla sunu borom ba mu jox ko cër si barke boobu daal, ñu ngi leen di ñaan Yàlla sunu borom defal leen xéewal, defal leen tawféex. Képp koo xam ni na nga fi indi woon aajo, Yàlla na ko Yàlla faj ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Wal tuf bina wa xawina wa kullana wa hab lana xusnal xitaabi rabbina wa salliyan ala nabi wa sallimi waqri bi xaajati kulli muslimi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer.